Bu la Yàlla tegee nattu, da nga ci war a jàng. Bu ko defee nga bañ koo tegaat. Nit ñi naan renvoyé au premier tour ci concours bi mu doon def ngir woy, mu dem ànd ak Diop Iseg. Lii nga xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko xew. Waaye tamit tey mu dem, Yàlla boole ko ab ndaw boo xamante ni moom tam mi ngi yëngu ci musique, te mënoon nañ nekk couple bu rafet di sëy sëy bu neex, macha Allah. Ah, loolu nag, tey ji fi ñu ci toll, luñ ci mën a leeral?
Jërëjëf Absa. Problème mooy Dieyna depuis ay fan a ngi nii, réseaux sociaux yi, xel yëpp, nopp yëpp ñoo ngi jëm ci li nga xam ne mooy problème mu Dieyna. Ñaan ñuy waxtaanee bala ñoo jeexal seeni waxtaan, wax waxi Dieyna. Kan mooy Dieyna? Dieyna produit Petit Gallé la, moo tax nit ñi ràññee kan mooy Dieyna. Mu doon artiste boo xam ni jeune fille bu voix bi, macha Allah, vraiment mu trouvé tamit seen Petit Gallé, doon koo xam ne tamit, macha Allah, ràññee woon nañ ko ci seen Petit Gallé. Mais après Dieyna dañ ko ràññeewaat ci beneen histoire, muy histoire Diop Iseg. Mu vraiment ñëpp nag, Sénégalais yi ci jamono jooju ñëpp jàppale ko, ah, solidarité ak moom. Mais ñu demaat ba ci jamono ji, ñu gis ni après Diop Iseg bi génne na benn single, wax ci gaa mel ni way bi wayu gaaral la. Bi nga xamee ne tamit dem nañu ba fan yi ak ki nga xam ne moom mooy artiste bii di nga xam ne artiste bi di Samba Fall, nga xam ni copain la woon. Lan moo tax ñoom ñaar histoire bi toll fi mu toll? Mooy dafa am histoire jalousie da cee dugg. Moom mooy Dieyna, ci li mu wax moom mooy am na ay copinam yoo xam ni dañ ko wax ni ko sa copain bi day trompé. Mais niñ ko waxee Dieyna moom démb ci baar bi, moom Fall, Samba Fall xamal na ni moom it yëgoon na ni Dieyna ni dafa am ay ministre, ay responsable yoo xam ni dañuy génn ak moom. Te bu ñu fàttali ni Dieyna biñ koy arrêté ci lu yàggul dara la waroon a dem fi nga xam ne moom mooy Dubaï. Moom Dieyna nag doon koo xam ni dafa jëloon portable yi nga xam ni moom mooy portable Djibril Mbaye Fall, alliance Bril, di artiste rappeur. Bi mu jëlee ay portable am ak benn caabi oto boo xam ni caabi oto bi moom moomu ko, waaye ñi muy liggéeyal ñoom ñoo moom oto bi. Bi mu ko jëlee nag, dañoo wax ni dafa woo ay frère am, ku ci mel ni Djibril, ku ci mel ni kii Balde.
Ali.
Ali Balde ak ki nga xam ne tamit moom mooy ki sant Ba, nga xam ne moom Boubacar, waaw, ki nga xam ne moom moo ko mooy Ali Ba ak Abdou Moustapha Ba. Ñoom la jox bagage yi. Mais moom ci boppam wax na ni joxu leen li nga xam ne moom mooy portable yi. Mais ci baar bi dañuy portable yi moom da koo garder woon fi nga xam ne moom mooy ci biir kër gi. Mais bi nga xamee ni jël na portable yi, parce que bu ñu njëkkee yëg coow li mooy dafa am ay vidéo yoo xam ne dafa nekkoon ci portable ki nga xam ne moom mooy Djibril Samba Fall. Bi mu ci nekkee da ko doon chantage, xam ci li ko xaritam yëpp doon wax ni ko moom Djibril Mbaye Fall dafa am da koy trompé. Te moom ak Dieyna dañoo bokkoon benn appartement. Dieyna moom moo ko fekk si dëkk ak moom. Coow li démb ci baar bi, Dieyna moom dàq na lépp loo xam ni teg nañ ko ci kawam ni dafa sàcc portable yi joxe ko. Dàq na lépp loo xam ni moom mooy da ko doon chantage. Li mu wax ni moom mooy da doon vérifier ndax li ko xaritam yi doon wax dëgg la am du dëgg. Mais dafa am ay nëgg sërëx yoo xam ne dafa amoon ci àtte bi. Mais avant ñuy dem ci tribunal, fekk na Jibril Mbaye Fall mi nga xam ne mooy copain bi demoon ci avocat bi nga xam ne moom moo ko war a layool, ni ko man baal naa ki nga xam ne moom mooy Dieyna Baldé, toppuma ko dara. Léegi nag dafa am loo xam ne boo demee tribunal ni toppatuma dara ki nga xam ne moo ma tooñ, mais dafa am loo xam ni tribunal bi moom moo yow moomatoo ko, mais tribunal bi moom moo ko moom. Tribunal bi li mu moom moom lay doxal ci jamono ji ngay, mais dina tax charge yi ñu la waroon a teg dina wàññeeku. Voilà, dina wàññeeku bu baax. Mais dafa am nëgg sërëx goo xam ni mooy avocat wu Jibril Mbaye Fall. Ay avocat am dañoo jàpp ni Dieyna dafa sàcc portable yi, ba pare yàq image am. Boo xoolee dafa dugg ci ay données personnelles am.
Yooyu loolu la avocat bi nga xam ne moom mooy layal Djibril Mbaye Fall wax. Mais dafa am, voilà, mais dafa am ci yoon, dafa am yoon, dafa am ay je retiens, dafa am ay nëgg sërëx.
Je retiens.
Merci. Nëgg sërëx yooyu ñu defal ki nga xam ne moom mooy Djibril Mbaye Fall, ci ki nga xam ne moom mooy benn avocat am bu Dieyna, dafa wax ni dafa poser question ki nga xam ne mooy Djibril Mbaye Fall, ni ko ndax yaa Dieyna yéen a bokk, sa copine la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kon ni benn ngeen. Question bi foofu la nëgg sërëx bi nekkee. Dañu ko benn ngeen. Djibril Mbaye Fall ni ko benn lañu. Xam nga diggante jëkkër ak jabar, bu ñu doonee benn, man ak yow tey ñu ne suñu lépp benn la, sàcc amu fa.
Sàcc amu fa moom.
Léegi bi mu nee moom, bi ñu ko posé question ni ko ndax yaak Dieyna Baldé benn ngeen, mu ni ko waaw. Léegi sàcc dootu fa amati, parce que loi bi dafa wax ni ñaar ñu doon benn mënuñoo sàccante. Kon al sa alal sama alal la. Maanaam avocat yi dañoo aay, mooy dañoo wutal porte sortie la ñuy wutal Dieyna pour wane ni mësta sàcc li nga xam ne moom mooy portable Djibril Mbaye Fall. Mais loi bi tamit dafa am fu mu wax ni maanaam nit ki doo dugg ci ay données personnelles am. Parce que Dieyna ci tribunal bi wax na ni bi nga xamee ni jot naa xool naa ba gëstu ba gis li ma gis, mooy damaa capturer li ma soxla. Djibril wax ni moom amul woon ay vidéo, benn photo exam rek moom moo fa nekk. Kon day dàq li njëkkoon a information yi njëkkoon a am, mooy que ndaw si da ko doon chantage ci ay vidéo. Mais avocat wu ñoom Dieyna yi dañoo confirmer ni vidéo yi am na. Moo tax coow li dafa doon loo xam ni, c'est-à-dire que ñaar ñoom ñaar ñëpp, mooy kenn ku nekk da ngaa infidèle. Su ma ko mënee wax, mooy kenn ku nekk maanaam bëggante nañu, waaye kenn ku nekk yaa ngi doon raasaatu yëfi xale, yaa ngi doon raasaatu ci. Mais toor bi ak coow li ci bopp Dieyna lay dal, parce que Dieyna, su ma juumul, ci at bi 2003 la juddu. 2003 ak léegi mënoo fee, maanaam coow yi fi jaar yëpp mooy ñaar, moom mooy amoo kilifa yu mat wala yow nga amoo kilifa, maanaam li la say kilifa di digal defoo ko, parce que fi nga jaar ci ay histoire yu bëree bëree bëri. Petit Gallé rek, gars yi dañ la faa ŋàññi, mooy que Petit Gallé day yàq xale yi, Petit Gallé day def nangam, Petit Gallé day def nangam. Produit Petit Gallé après andi coow lu mel nii, mooy Petit Gallé après éducation bañ doon wax, moyens yañ doon wax, lépp lañ doon wax, mooy que après lan mooy Petit Gallé. Beneen bi moom mooy nga jaar ci coow yu bari, ay ëmbëke affaire doom, dema dema ak ay chantage, dema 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 dem, après nga delluwaat ci coow li, mooy sa fit moo gën a mag say at. Beneen bi moom mooy sa frère bi nga xam ne moom mooy moom moo la war a jàppale tey, mu dem ba doon sa complice. Yéen ñaan ngeen it ngeen ngay dem ba boo dee dem tribunal yóbbaale ko, boo dee dem kaso yóbbaale ko, mu doon lu doy waar. Le 7 dinañ ci xam dara, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Germaine, nga nekk ab ndaw toll ci jàng 2003, diggante 2003 2023 jotagul, kon amagul 20 ans. Kooku ñu xaar ci yow jàng, utum bac, diplôme. Tey jii nii ñu bëri ndogal Yàlla ñëw na, ndaxte nag doom moom ëmbal ak appa sëru dënk la, kër boo dem fekk fa. Fekk ko fa. Tey ji mu waroon a nekk auto boost, doom ju góor la am, suba day màgg ñaani jabar, ñu nekk kuy sa yaay, mu waroon a toll ci jàng fasat jom. Yow, pour yow, problème bi selon toi fan la jógee? Est-ce que affaire bi dafa war a yem rek ci faragel, wala moom ay waajuram dañuy wax te deful, wa ilaa moom lu muy def ci seen ay waajuram dañ ko valider?
Man si sama xalaat bu gàtt, malheureusement, ah, te du ak kontante laa koy wax, benn mal bi nga xamante ne pour man ñëpp ay coupable lañu. Pour lan may wax loolu? Parce que tey jii nii moom mu ngi nekkoon ci benn concours bi nga xamante ne concours de chant la woon. Elle était très tôt exposée, pas moom kase, moom ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon def boobule di concours. Waaye mosoon nañ ko fi indi si suñu benn rubrique petite enfance ci wàllum période bi nga xamante ne moom mooy Tabaski, Korité, fête religieuse yi.